Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alsalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, te tollu woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Kon bokk na ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi ñaan gi ñuy bëgg a wax, nga xam ne juróom-ñaari yoon lañ koy jàng suba ak juróom-ñaari yoon ngoon. Mooy xasbiya Allah laa ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Ñu baamu ko: xasbiya Allah laa ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Loolu mooy xasbiya allahu, Yàlla doy na ma ci mboolem samay mbir. Laa ilaha illa huwa, amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu mooy moom borom bi tabaraka wa taala. Alayhi, ci moom, tawakkaltu, laa sukkandiku, ci moom laa wéeru. Wa huwa, ta moom, rabbul arshil azim, mooy boroom arash bu màgg bi. Kon ñaan gi dafay wax ne doyloo na borom bi tabaraka wa taala ci mbooleem ay mbiram. Amul kenn ku ñu war a jaamu ku mooy borom bi tabaraka wa taala, te jaamu ga doon jaamu dëgg. Mu ne ci borom bi tabaraka wa taala rek la ñuy sukkandiku, ci la ñuy wéeru, te moom it mooy ki nga xam ne mooy borom arash bu màgg bi. Kon ñaan gi ñu baamu ko: xasbiya Allah laa ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Juróom-ñaari yoon suba, juróom-ñaari yoon ngoon. Am na xadis beneen buy wax ne ku ko jàng juróom-ñaari yoon suba, jàng ko ngoon, sunu borom tabaraka wa taala dina la fegal li ngay ragal ci àddina ak li ngay ragal ci àllaaxira, li ngay ragal àddina ak li ngay ragal àllaaxira. Yal nañu Yàlla fegal mboolem li ñuy ragal ci àddina, waaye yal nañu Yàlla fegal mboolem li ñuy ragal ci àllaaxira. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.